Ku xam sëriñ Cheikh Baara Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Baara moom sëñ Touba, xam nga diggam ak waa Njogomaay, xam nu ko waa Njogomaay téyee, xam nu mu téyee waa Njogomaay, xam nu mu taxawee ci Njogomaay ak nu waa Njogomaay taxawee ci moom. Muy lu yàgg nag loo xam ne waay juróom wu tedd wa Cheikh Abdou Lahad Mbacke moo ko samp, te mi koo xam ne lu mu samp day dëgër, du lëmb, du naay, du daanu. Kon diggante sëñ Cheikh Baara ak waa Njogomaay du jar ñuy toog naan diw ak diw ak diw ak diw, du ko jar. Ku xam Njogomaay xam sëñ Cheikh Baara, xam nga na mu demee. Ku xam waa Njogomaay xam sëñ Cheikh Baara, xam nga na mu demee. Kon li nga xam ne moo ci nekk, yéen waa Njogomaay, ay cant dafa daje ci yéen, ndax sëñ Cheikh Baara moom sëñ Moustapha moom sëñ Sidi Maxtaar moom sëñ Baara moom sëñ Touba, ak cantam ci yéen seen diggante ak moom ak sëriñ bi, moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ba léegi rek la ma koy mujj a wax, di ma wax ni ma Baye Baara, ma ne ah, mu ni ma diggante waa sama diggante ak waa Njogomaay ak diggante seen diggante ak sëriñ bi, su ma xamoon lu gën a kawe ak cant naa ko doxal sama diggante ak ñoom, waaye lu gën a kawe ak cant nag suñu borom dogal na moom xaw ma ko. Loolu nag dara mënu ko romb muy waa Njogomaay. Lii sëriñ bi addee la joxe ne waa Njogomaay jigéen ñi ñoo la ko siyaaree. Bu loolu jàllee, nu ñëw ci jëmm ji nu toogal ak i waajuram ak kër gi. Li may faral di wax tu, damay wax ni nett li bañ leen dem si yàlla. Man su ma fekkewul lépp it, boo ko defee ñetti cër, fekke naa ñaar ñi. Moom nii dong la mën a mel, du mel neneen. Fii rek lañ ko mën a fekk, duñ ko fekk feneen, ndax man damaa fekke. Waxuma la sëñ Abdou Lahad mi waajuram bu góor, waxuma ko, waaye waajuram bu jigéen liggéey na ci kaw suuf loo xam ne kër sëñ Abdou Lahad ma teg saa bët. Keneen ku ko sa waajur liggéeyoon da nga mel ni mu mel, waaye li waajuram bu jigéen def ci kër sëñ Abdou Lahad def ko keneen def ko nag du yomb. Ndax man li ma wax fekkiwu ma jamono yi maam Soxna Jaara, waaye li ma fekkee ci moom jàpp naa ne keroog ba ma ko xamee mu ne ci kër sëñ bi ak ba ni mu wàccee liggéey tëdd fi suuf daal woo rek zone booliwu ko leneen. Sëñ Abdou Lahad musu ko ne waroon na def lii, musu ko ne lu tax nga def lii, musu ko ne foo demoon, lu dul mi ngi sax ci ndigal rek, déglu leneen. Muy jàmbaar lool nag, ñemeeg njaboot lool, mën a laddale lool, te booba kër gi diis na lool, waaye moom meloon na melokaan woo xam ne booba kër gi jigéen ju fi ne paanu ndox ngay am par bis. Paanu ndox gi mu daan am ci la daan duy ak satala de laddale gone yu ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi te seeni ndey nekku fi, ñu jox ko sëriñ bi. Gone yi di mel noo xam ne moom rek moo cay dem di laddale ñëpp, te jëf jëmu doon jëf yàllaa ko taxoon mooy te gof ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa. Kon loola du neen.
Nee na cant googu moom seen diggante ak moom la, mu bëgg ko biré ba sëñ bi xam ko bu baax a baax. Sëñ Cheikh Bara Moustapha nee na sant na leen yéen waa Njogomaay bu baax a baax ci Pastef bi ngeen dox ci daayira fédération, di ko dox ci seen daayira bi, di ko dox ci dëkk ba, rawat na kër sëñ bi. Ne mi ngi leen sant bu baax.
Mbàkke Sëriñ Baara, ma jóg la géeyal Sëriñ Tuuba te sakku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara.
Kon boo ñëwee nga nekk doomam, nekk taawam, nekk baay faalam, takk sa ndigg ne kii nam defoon sama baay noonu laa koy def. Xooluma lenn lu dul sëriñ Cheikh Bara Laat, gisuma lenn lu dul sëriñ Cheikh Bara Laat. Yow ak say rakk yëpp da ngeen a bëgg kii nii ndax ni mu defoon seen waajur wu tedd wa Cheikh Abdoul Aziz. Kon nga ànd ak taalibe yii, ànd ak kii nga xam ne yàgg na sëñ Abdoul Aziz, yàgg na ko gën a sëñ Ndakaaru di seen di Cheikh Mamadou Lamine Bara Sène. Nga ànd ak Alaaji Fall, ànd ak taalibe yëpp, ne leen ñëw leen dem nag ki nga xam ne moom laa fi xoole sama waajur wa sëriñ Abdoul Aziz, ñu dem ziyaare ji ko di sëriñ Cheikh Bara Laat. Kon nee naa la lii baatin la. Kon nag ñu jël kàddu gi rek jox la yow sëriñ bi.
Ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ Xaadim Mbàkke Aziz, nuyoo bu ànd ak cant ak ngërëm ak xol bu sedd. Sëriñ bi dafa wax ni mi ngi ànd ak ay magi taalibe ak ñenn ci ay taalibeem ngir ñëw siyaare la ci bis bu màgg bu tedd bii ca mooy bisub sëñ Abdou Lahad Bara. Sëriñ bi wax ni mi ngi lay ñaanal ci darajay waajuram wa, sa toogaay bi yàlla na yàgg.
Ba nga àggale sa yéene ci liggéeyal sa waajur wa ca ñaan koog yow. Wante mu wax ni mi ngi seedeel mbooloo mi ni moom day xalaatul benn yoon Serigne Abdoul Aziz ndax sa jëmm ji, ndax moom ak i rakkam lépp loo xamante ni seen waajur wa doon na ko def ci ñoom, moom biir na ko ni yaa ngi koy def ci moom ak i rakkam. Nee na moom xalaatul lenn ci waajuram ndax lépp lu mu bëgg rek yaa ngi ci, ngay baayam di xaritam, te loolu nee na ñi xam sa digganteeg moom mën nañoo seede loolu. Baayam nga, xaritam nga, nee na ku ko dimbali nga, nee na ku ko jàppale nga. Sëñ Xaadim Mbàkke mii moo wax lii, nee na jàppale nga ko ba mu yëg ko, dimbali nga ko ba mu yëg ko. Kon nee na mi ngi lay xamal ni la mi ngi ci sa ginnaaw saa su nekk, ànd kooki rakkam. Fa mu tegoon waajuram bu tedd wa, foofa dong la la teg. Fi nga teg sa njabootu bopp gi, foofu rek nga ko teg. Kon nee na mi ngi lay xamal ni la ñuur lu wula benn yoon, lépp loo bëgg ci moom mbaa nga bëgg ko ci ay rakkam, noppi nañ ngir ànd ak yow ca loolee. Yow rek la ñuy déglu, loo leen digal daanu ko def, te ñaanuñ Yàlla nga fekk leen ci loo leen di tere. Mu ànd ak nag jëwriñ Alaaji Baara Seen, waaye ànd ak jëwriñ Alaaji Fall mi nga xamante ni moo jiite fédération mu naari Bunyaan, ak sëñ Mourtala Gueye ak sëñ Massila Ndiaye ak mboolem bokki taalibe yépp nag ñëw dina ziar ci bis bi, di ñaan sa toogaay bi yàlla na yàgg, màggal gi yàlla na nga ko yàgg a taxawee ci barkeb sëñ Abdou Lahad. Mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Jërëjëf Mbacke.
Am ñu la Yàlla booleel ci mbooloo, mbokkoo woo ko, bakkoo woo ko, wane woo ko, jëfe woo ko, nekkoo ci lu neexul Yàlla, nekkoo itam ci lu neexul sëriñ bi it. Mu ne sa bàyyi nee na loolu dal naa sant Yàlla. Te it boo amutoon ñun daal duñ ko wax de, ndax kenn koo xam ne dana toog suñ kanam ñiy wax dara di la ko neexale, bàyyi suñu borom, déedéet du am mukk. Te loo neexal neexal nit boo ko juree xanaa waratoo koo dabu. Mbàkke kon liñ gis si yow lool rek la ñuy seede. Bu ko àddina bi yëpp seede woon, te ñun ñi la jur ak say bokk seede wuñ ko, kenn du ko mën a dëggal nag. Waaye lii ma wax ñépp moom lañ wax. Boo jëloon micro trottoir ci mbedd yi, Mbàkke lii rek sëñ Cheikh Bara Laat wax moom la ñuy wax ci yow, te loolu lañ xam ci yow. Kon daal sa waajur ne mi ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay bi. Négoo ba bis bii rek nga taxaw ko, waxtu ne yaa ngi koy taxawal, waxtu ne yaa ngi taxaw taxawaay bi, xaaroo ba bis bi rek nga jëf-jëf ji. Yaa ngi nemmiku, yaa ngi togg di yóbbu, yaa ngi tàngal kafe, yaa ngi teg sa tànk fi nga ko war a teg daal. Jumaay ji am na bis ñu fiy liggéey, fekk ma Mbàkke Kajoor, ñu ne mbooloo fii liggéey. Ba ma lay woo guddi na lool, ma ne la boo xëyee na nga togg añ yóbbu ca mbooloo ma, ca mbooloo ma. Te li dëkk bi rëy rëy booba yow rek la sam xel daj, te na ma ko bëgg woon Mbàkke defe nga ko noona. Man mi la ko doon sant mën naa ko, waaye dama bëgg liggéey bi Mbàkke nga jot ci sa wàll bu baax, lu bokkut ak Mbàkke la ma lay sedd nag, nga xam ne yow yaa ko liggéeyal sa bopp. Ndax sa waajur Sëriñ Abdoul Aziz, sama digganteeg moom man sëñ Cheikh Bara du lu ñuy wax, jëf rek la woon. Ndax sëñ Abdou Lahad da ko woo ba mu ñëw,
Ku ñuy wax Cheikh Bara Diop,
ku ñuy wax Cheikh Bara Diop,
di doomu ndey ci sëñ Modou Bara ñoom mii,
di doomu ndey ci sëñ Cheikh Bara mii, sëñ Modou Bara moom Cheikh la Cheikh Abdou Lahad moo wàññi ko ci Italie, mu war a ñëw aéroport di samedi,
sëñ Modou Bara moom sëñ Laat, moo wàññeeku ca Italie, mu war a ñëw aéroport di samedi, dajeeg jàngi Boubacar Thioub.
Dajeeg nag jàngi Boubacar Thioub.
Sëñ bi woo ma.
Sëriñ bi woo ma.
Woo sëñ Aziz.
Woo sëriñ Aziz.
Ne ko damaa bëgg Cheikh Bara mi.
Ne dama bëgg sëriñ Cheikh Bara mi.
Ngay ànd ak moom.
Ngay ànd ak moom.
Foo demati.
Foo demati.
Te soxla dab la.
So soxla dab la.
Nga bàyyi ko mu nekk la fa.
Nga bàyyi ko mu nekk la fa.
Foo mënta dem.
Foo mënta dem.
Nga yebal ko.
Nga yebal ko mu dem fa.
Waaye bu leen tàggoo.
Waaye bu leen tàggooti.
Ñun ñaar.
Ñun ñaar.
Waaye loolu lépp kat.
Waaye loolu lépp rek.
Bi ko sëñ Laat di wax.
Bi ko sëñ Abdou Lahat Baara di wax.
Fekk na sëñ Aziz def na ma noonu ba.
Fekk na sëñ Abdoul Aziz def na ma noonu ba noppi.
Fekk na mu di ma yebal ci bërëb.
Fekk na mu di ma yebal ci barab ma di fa tudd.
Yoo xam ne ak jotam mayu ko.
Yoo xam ne ak jotam mayu ko ko.
Taxawuloo na ma nit.
Fekk mu taxawloo ma nit. Ak yeneen ak yeneen mu def loo na ma ko.
Sëñ bi dikk wax lii.
Sëñ bi dikk waxaat loolu.
Bi ñu génnee.
Bi ñu génnee.
Ma ne ko sëñ bi de daa mel ni.
Ma ne ko sëñ bi de daa mel ni.
Lii muy santaane.
Lii muy santaane.
Yow dala cee fekk.
Mbàkke yow dala cee fekk.
Mun ma loolu da koy dëgëral.
Mu ne loolu da koy dëgëral rek yow sëñ Cheikh.
Ndax am nañ ci ndigal léegi.
Ndax am nañ ci ndigal léegi.
Ak cofeel lan doon def.
Ak cofeel lan doon def liñ doon def.
Waaye léegi am nañ ci ndigal.
Waaye léegi lii ñuy def nag ndigal la.
Bi nga xamee ne waaj naa bay dem Makka.
Bi nga xamee ne waaj naa bay dem Makka.
10 at ak nangam.
10 at ak nangam.
Musuma tardé.
Musuma tardé Makka.
Waaye ma dem ba aéroport.
Waaye ma dem ba aéroport.
Ñu ne ma mënoo dem.
Ñu ne ma mënoo dem.
Ndax sa visa génn.
Ndax sa visa génnagul.
Ma dellusi fi ma nekkoon.
Ma dellusi fi ma nekkoon.
Ba ñuy reer rek.
Ba ñuy reer rek.
Ñu wax ma wàcc liggéeyu sëñ Aziz.
Ñu wax ma wàcc liggéey sëriñ Abdoul Aziz.
Te ci yoon boobu laa mas a tardé.
Te ci yoon boobu laa mas a tardé.
Ma dëpp.
Ma dëpp.
Wax ko sëñ Sidi Muxtaar.
Wax ko sëriñ Sidi Muxtaar.
Mu ne ma dëppal.
Mu ne ma dëppal.
Ma daal dëpp ñëw.
Ma daal di dëpp ñëw. Biñ dencee. Saraxal.
Def yi ñu def yëpp.
Def yi ñuy def yëpp.
Sama visa génn.
Sama visa soog a génn.
Ma dem.
Ma soog a dem.
Kon sëñ Aziz.
Kon sëriñ Aziz.
Li ñu lëkkale.
Li ñu lëkkale kon. Bari na de.
Loolu lépp nag.
Loolu lépp nag.
Mi ngi ci sëñ Xaadim.
Mi ngi ci sëñ Xaadim mii toog. Mi ngi ci njaboot.
Waxtu wu ne.
Waxtu wu ne. Ñu ngi may nemmeeku.
Te moom mii.
Te yow mii.
Def gi mu koy def.
Def gi mu koy def.
Mooy jàngal ko ñëpp.
Mooy jàngal nga ko sa rakk yëpp. Ndax bis bi moom.
Bëgg lu baax rek.
Bëgg lu baax rek. Moo la fi indi. Waaye boo toogul tam.
Fa nga toog noonu nga Beneen bis bu dul bii sax.
Fa nga toog ñun nga fa toogal rek. Beneen bis bu dul bii.
Foofu nekk.
Foo fi nekkit. Xam nañ ne Mbàkke ñun rek nga fa nekkal.
Waaye lii nag.
Waaye lii nag.
Day gën a seral suñu.
Day gën a seral rek suñu xol.
Boo nee sama xol sedd na.
Boo nee sama xol sedd na.
Day mel ni musta sedd.
Day mel ni musta sedd.
Waaye da koy gën a seral la.
Waaye da koy gën a seral rek.
Ndax fekkoon na suñu xol sedd.
Ndax fekkoon na suñu xol sedd bu baax.
Kon jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Ñi nga xam ne seere nga leen itam.
Mbàkke ñii nga xam ne tamit seere naa leen di waa Njogomaay.
Bi ngay jël kàddu bi ngay dugg si.
Bi ngay dugg si.
Lañu jël kàddu di wax.
Ñoom lañ jël kàddu di wax ci moom.
Di wax ci ñoom.
Di wax ci ñoom.
Kon nag loolu day joxe firnde rek ne.
Kon loolu day wane firnde rek ne.
Ni yeewi bii.
Ni yeewi bii. Yaa ko moom. Mbàkke Te Yàlla dimbale leen ba.
Yàlla dimbali na leen ba.
Toujours.
Bu ñu leen di yeewi.
Buñ la deewi.
Doomu sëñ Abdou Khadir day ñëw.
Doom sëñ Abdou Khadir day ñëw. Wala doom sëñ Murtala. Wala doom sëñ Abdou Lahat.
Wala sa doomu sëñ Laat.
Wala doom sëñ Laat. Wala sëtub sëñ Laat. Mbàkke kon feeñ na ci yow mii.
Seeni dëgg.
Te seenub dëggu.
Seeni xol ci man.
Ak seenub xol ci man. Muy Njogomaay.
Ba kenn di ma xool.
Ba kenn di ma xool. Ñoom ñii la. Loolee nag moom la leen Yàlla faye. Fu nu jëlee joxe seen addiya bi bala ñoo jóg, fokk lu nekk ci Serigne Touba daal di ñëw. Lu bokk ci Serigne Touba dana ñëw toog faj seeni aajo, ñu delluwaat ci aajo yi faju rek. Kon Mbàkke nga ñaanal leen bu baax. Am na genn góor dey nee na jaan ju la mujj a juddu moo la gën a soxor nag. Dana yor dangari yaay ja, yor dangari baay ba, yor dangari maam ja. Kon nag Mbàkke, sëriñ bi nee mi ngi de, joxoñ na la ñëwaat Njogomaay, nee na la ñoom ñi ngi nii de. Kon nag Mbàkke, ñoom ñii de jom rek a leen fendi, waaye dug wér, dug man, du dara. Ndax ñetti nawet a ngi nii amuñu dara, kenn wératul. Waaye loolu lépp dañ koo gëm, teg ko ci suuf. Noor ak nawet, seen waxtu wu daayira kenn du manqué. Li ñu andi fii kenn manqué.
Ñu bari ñu daan ñëw.
Ñu bari ñu daan ñëw, kenn gisatu leen de. Waaye ñoom ñi dañoo gën a laxasaay rek.
Ay Maa ngi lay seede.
Maa ngi lay seedeel.
Ay goro ngi nii.
Ay goro ngi nii. Ay taalibe sëñ Baara ngi nii. Te ñoo xam luñ bëgg danañ ko am. Jërëjëf. Baara Ndiaye wax na ko léegi.
La Yàlla fab yu Baara moo faña fa tabam bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Siidi Lamin Baara moo saña fab tampamub bur Yàlla dem baaras di soppi.
Modou Dieng bi wax na ko léegi.